Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Sëñ bi nag nee na li ko gën a bégloo bés bii daa am lu mu firnde. Bés bi li mu firnde mooy bi ñu jàppee Serigne Touba, jàppuñu woon Serigne Touba, l'islam lañ jàppoon. Ndax li ngeen def yëpp l'islam ngeen ko defal. Te bu sëñ bi demoon te ñëwut, màggal gi du am, te benn màggal du am ci réew mi. Kon l'islam lañ jàppoon. Bi sëñ bi amee ndam la ñëpp am ndam. Sëñ bi nag di ko am ngor, mu ne sama yéen bii njaaree moo ma ci doy, fi laa koy yennee ko ñëw bokk kook xeet wi yëpp, rawatina xeetu séeréer. Sëñ Ismaïla feeñi ci tund wii di doomu séeréer. Ku ne xam na ne bu sëñ Ismaïla ñëwutoon ak liggéey bi ko sëñ Cheikh Ndigal Sène di liggéeyal, séeréer day seey ci lislaam, waaye amuñu woon péete. Ñun dañoo tasaaroo woon fu ne, waaye sëñ Ismaïla bi mu ñëwee ci la dajale aw xeetam, mook jàmbaaram ji sëriñ Cheikh Ndigal Sène muy Baye Fallam. Sëñ bi nag nee na li ko gën a bégloo ci bés bi mooy bésu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ngeen ko jox, jagleel ko ko. Nee na loolu lu sedd ci xolam. Nee na lim leen jox lépp daa am fu mu ko fekk rek, fekk màggal yi doog a paase, ndax samedi tey la woon màggalu sëñ Ismaïla bii paase rek. Te xam ngeen ne ku fi mos a am ndam ci lislaam rek am nga Cheikh Rafal. Cheikh Rafal fu mu amu rek ndam amu fa. Bu mos a woote ci lislaam ba am ndam am nga Cheikh Rafal. Boo ko xamee boo xamut, ki la gën a nangul, gën laa bëgg, gën laa fonk mooy sa Cheikh Rafal. Man dégg naa sax ku naan mooy bakku Baye Fallu Macky Sall. Ma ne waaw, war naa mën a am de. Kon nee na loolu ngeen def, lim leen defal yëpp da koo xeeb. Te it da ngeen a sulli cosaan, ndax njaareem gi, est-ce que yéen xam ngeen ne maamu Serigne Cheikh Ndigal Sène moo ko sanc? Ku ñu doon wax Jokkel Junjung moo sanc njaareem gii, fii ci dex gi la nekkoon. Moonu ba adduna yi tukki dañ may laaj pexe, moom lay suul ci poste bi. Ku poste laaj nga pexe, boo fa jëlee dara laajaat nga pexe rek. Kon bu ngeen jëlee bés bi jox ko ci cër, sëñ bi nee na xolam sedd na guy. Sëñ Moussa bi nee na gërëm na leen, ndax gis ngeen fi ñëpp te jox ko bés bi. Li tax ma leen nag l'islam lañ jàpp, jàpp ñu woon sëñ bi. Li ngeen defal fii waa kër Alaaji Malick, solal leen ay yére, sëñ bi moom da leen a tuddi ay doom. Boo demee kër sëñ Cheikh Ndigal Sène, Alaaji Malick nga fa, Baye Niass nga fa, Bu Kunta Njaasaan nga fa, Imaamu Laay nga fa, Cheikh Sadibou nga fa, Cheikh Ahmad Sokone dem mu nga fa. Maam Cheikh Ibrahima Fall bu jigéen sax sëñ bi am na ko. Sëñ Cheikh Ndigal nee na lu fi Yàlla gërëmut du dox. Nee na mag ñii seen lii ñu yor muy dox ba léegi Yàllaa ko gërëm. Mu ne ku Yàlla gërëmut mënoo doxal dara. Mu ne ñoo nag doon fi nekkoon di liggéey, dama leen a bëgg a tuddee ay doom ñu ànd ak man di liggéeyal Serigne Ismaïla, ñuy liggéeyal Serigne Touba. Loolu nga def fi. Kon sëñ bi nee na mu lay sant bu baax a baax a baax a baax ci lii ngeen ko jagleel ci seen cër bii. Nee na mu leen di ñaanal mu yokku lool, te it ngeen ñaanal ko ba li mu yéene ci xeet wi mu mën ko, ndax li mu yéene sëñ Ismaïla moo li Cheikh Rafal yéene woon sëñ Bamba ba di ko ko liggéeyal, parce que Yàlla nag moom rek mooy buur. Man fii Njaare moom mi jëlee kàddu di waxtaan, sëñ Cheikh Ndigal a tax fii dama fi doon taxaw di door léegi ñuy daan. Gaa yi xam nañu fii Njaareem gii bu fi mos a léegi la maa la léjal. Waaw, amul dem ba suba kay. Mbir mi fu mos a jommale fii man lañ koy boole moo door ko mu bu ma taxawee fii di wax ci l'islam grâce à sëñ Cheikh Ndigal Sène. Kon war nañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant sëñ Cheikh Ndigal Sène bu wér. Lii boo gisee ñu koy wax, maanaam day ndam. Waaw, Cheikh Rafa dene he bisimilah jàmm, mu ne Bamba ji man la waay, may xool ci doonul dara nekk fële, ma jël ko ni ko ñuux ci biir ba mu ci dara, nit ne ci ba foog ne moom la, ma ne ko coppit ne ko xel ba mu xam ne du ci dara, mu ne Bamba ji man la. Waaye ñun ñii suñu yoon wii sëñ Cheikh Ndigal la.
15 ans yi ngeen di màggal, Loolu mooy dëgg. Te gis ngeen lii ngeen def nii, su ngeen ko deful kenn duñ ko defal. Te Sëñ Tuubaa dañoo liggéeyal ba pare, ñu war a jëriñoo lépp, dañu war ko war waxtaane. Gis naa El Hadj Ndiaye démb, nee naa ko lii mën na nekk seen loxo, ndax la nit ñi réussir ci ay photo, jëmm ji ci boppam nekk fii. Bu ñu amee fulaak fayda, Baye Mbaye Ngiraan xam na nu mu koy waxee, Mor xam na nu ñu koy waxee, Samba Wa Ndiaye xam na ko. Bu ñu àndee patrimoine Sëñ Touba mën nañ koo wane ba mu leer nañ, ñëpp duñu fekk si fii Diourbel, ndax lépp a ngi fi. Boo demee Kër Seex Màkk lew lew lépp a ngi fi. Boo demee fii Ndiim di nekk, résidence surveillée baa ngi fii, ñu bari bëgg nañ koo visiter. Liggéey boobu, liggéeyu communication boobu ak pas-pas boobu ak wan nit ñi yoon ba nu fekk suñu ajuma bu ne ñu nekk karawaan visite, dem Looween visite bagage yi, visite fu mu nekkoon 15 ans, fi ko sunu borom boppam, nga xam ni fii mooy alalu Sëñ Touba, patrimoine Sëñ Touba dëkk Jurbel la, newul feneen, fii la nekk. Tourisme religieux bi fii la ñëw samp fi, def pose première pierre, ñu foto ko, mu teewlu ko, jullee fi. Baye Mbaye Ngiraan dafay wax saa su ne amul feneen, defu ko feneen, ñun képp ko am, ñun waa Njaaréem, te mooy dëgg nag. Waaye nag il faut ñu ànd nekk benn pour loolu ñu mën ko jëmmal, te mën na nekk, ndax ku xool Alaaji Njaay ak yéen ñi ànd ak moom jël bis bu mel nii taxawale ko nii, lu ngeen mënul amul. Maay meeru Jurbel, maay meeru dëkk bi, maay meeru Sëñ Tuba. Su ma ko waxul nag, wax ma fi dara lu ñëw, ndax man ci jaamuy xew yi laa bokk, du ma dara. Tey ngeen def man tey jii may jël kàddu fii di jël wax di wax, man fi ñuy toog laa, fii mooy sama place, man taalibe kese laa. Ngeen def ma maire, def ma député, def ma président, lu ma mel yéen la, du ma dara. Te bis bu gàttee nga ñëw léegi mu jeex, matu sax 3 at. Waaye li fiy nekk te du continuer mooy li ñoom Pape Hann di wax, li fi lislaam di wax, li fi dëgg di wax, li fi diine di wax. Bu kenn fontoo si sëriñ si. Ku fi dama ne ku fi am ngénte, sëriñ see fi jiitu dina ku fi génn àdduna, kenn nitu daara mooy mucc ci yow. Ñooñu rek la di sol ay oto ak i 4x4, bu nu jàppee ne loolu mooy dara. Kon nag nañu fonkaat nitu diine yi, nañu fonkaat ñu yee nit ñi, fonkaat si sëriñ si. Alaaji Njaay, programme baa ngoog.
Gis nañ fi léegi taalibe Serigne Cheikh Ndigal Sène bu fi jël kàddu, te ay kàddoom ci njëlbeenam ba ci mujj gi yëpp mu tijjee ko, tëjee ko ci kii buntam ci Serigne Touba. Loolu mooy ab taalibe moo jigéen juy sëyee yam. Jigéen juy sëy ju baaxee du am ñaari jëkkër. Boo amee boroom kër du xool weneen ci góor bay amu far. Te am bunt ci Sëñ Touba ba noppi di xool keneen, moom di sëy ba noppi amu far mbaa nga am jeneen jëkkër. Te man bu ma dee jigéen juy sëy, sama jëkkër ci Serigne Touba Thierno Birahim la tudd, Cheikh Ibra Faati borom Daarul Muxti. Sama njëlbeen ba ci sama mujj lépp moom la. Gëm itam ak wóolu ak doylu defuma ko ku dul moom. Ëllëg yow man xiyam lu ma Sëñ Tuubaa di jox bu mënta jaar ci Cerno du ma ko jël. Àjjana ju Cerno nekkul, sawara ju nekk ma ko gënal. Looloo tax may waxe noonu saa su nekk. Segam looloo mën a wokk keneen, massa man mi mën a xuri mi nga xam ne Cerno moomu Sëriñ Tuubaa wax ne mooy sama përëgum ndeyjoor, tuddee woon ko adudil ayman. Jonge benn murit àggagul ci nga dégg murit bu jonge ba taxaw wax ne ba Cerno di ñëw ci Sëñ Tuubaa sama maam la fa fekk, ak ba muy dem sama maam la fi bàyyi. Benn jonge murit àggagu fa. Doonte jonge ci sëb sëriñ dafa xew, ku nekk ak ni nga koy publicité, na nga koy duufalee, na nga koy réyale, waaye déggagul murit bu jonge boo wax loolu. Kon nag ku mën a am fulla bàkku kii sa buntu Sëñ Tuubaa, massa maag man mi yaakaar Cerno Birahim.
Serigne Touba danañ ca def nan ca war a def massa nag muy mbokk rawatina. Bu ngeen gisee luy xaw a nuru ak tekk wala ralentissement ni ko tubaab di waxee rek, la ko sabab seenu njureel la ci ñun, ndax xam nañ leen bu baax a baax a baax. Kenn du leen cof ndax ku leen cof ngeen rob, kenn du leen woyofal ndax Yàlla woyofalul leen, kenn du leen suufeel ndax Yàlla tegu leen ci suuf, te du ngeen xëccoo dara ndax ba leen Yàlla di jox teraanga joxu ko kenn, ndax teraanga mi ngi tàmbali ci juddoog jikko, xam-xam doo ko dikk. Loolee nekk ci yéen, boo juree doom bu nekkul ci moom rek xoolal ba xam yaa ko jur mbaa ba xam yaa ko yar. Te ñun yéen ñu jur, yéen a nu yar, nun mel yéen. Sunuy bàyyi ban matee dal ñu jël ñu yóbbu ñu ca daara ja, ñu jële fa lan foore jële ñu indiwaat ñu ci sunuy bokk. Bu weesoo loolu leneen duñ am sunuy bokki kër ndey, leneen nu mel noonu ñoo ko def ci ñun. Dafa am loo xamante ne nag jëfi Sëriñ Tuubaa la, moo ëpp doole lépp. Kon nag maa ngi wax ñi nga xamante nii ñi ngi fas yéene ànd ak sama maam El Hadj Ndiaye ci liggéey bi. Léeg-léeg nag doomu aadama ne maa ngi wax ak ñi ñëpp bëgg cee bokk, waaye mbir ku ci bokk xam nga, ku ci bokkut xam nga. Doomu aadama nag lu mu boole boppam, yow mënoon ngaa njortu ne bokk ci, waaye moom la tax mu boole ci boppam moo ko xam. Mooy kii jëfal Sëriñ Tuubaa ko tax a ñëw, moo ko ñor it, ndax dagg bii rek yombul. Lu nit di def ay at boobu ba tey, faqasal bu nekk mu gis ko ci, daj ko ci, te taxul mu dëpp, dëgg la ci moom, rawatina magum jëmm ku dem ba làqu 70 at dootoo ko def. Du dëgg. Kooku nag ñun ñii nga xamante ni ak njabootam lan, te kenn mënuy su leen a génne ci lii mu ànd ak njabootam, ku ci ñëw di ko si jàppale bakkook njabootam te gën leen a boole, ndax ku boolewul yaa xàjjale, te nun duñ xëccoo ko nawle, waxuma laa keneen. Wax ju àgg nag doo fa ko du dëgg. Fi may tëjee nag mooy ñun taalibe yi nañ góorgóorluwaat ci sunu pas-pas ci Serigne Touba, te xam ne ñun ñii ba ñuy ñëw ci Serigne Touba di ko jox suñu bopp, niñ joxee suñu bopp ak ñi jiitu Serigne Touba nanu daa joxee seen bopp ak ginnaaw Serigne bi wuute na. Ñun biñ dikkee ci Serigne bi dañ ko ne aslamtu nafsi, jox nañ la sunu bopp àdduna ak àllaaxira, en chair et en os, jox ko sunu ruux, desee lum Sëñ Tuubaa daal. Bu dee li ñuy wax dëgg la ci ñun, koo xam ne jox nga ko sa lépp nag, lépp ci yow moo ko moom. Boo amee lenn looy téye loo xamante ne moo gën a suufee li nga wax ne yaa ko ko jox, la ngay wax ci yow du dëgg ci yow, te nit mënta am lu ëpp jëmmam. Biñ dikkee ci sëriñ bi lu def loola, sëriñ bi fay nu. Dégg ngeen sëñ Moussa Ka daa wax naa da daa fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set, tofal mbooloom boroomam. Firnde li gis ngeen ko léegi, nit taxaw na fii ne am laa woon, ku fi mosaana yëngu maa la dóor nga daanu, te mbooloo ngi ci ginnaawam rek. Du dëgg. Bi ñu defee loolu, li wér te wóor mooy ñun ñii ñëpp nit du bëgg kenn ba mu gënal ko boppam. Ñun ñii fi toog ñëpp, kenn ku ci nekk sa bàyyee la gënal sa bàyyi moroom, sa ndey noonu kazalik. Li tax nu bàyyi sunuy waajur toppi Serigne Touba, bu nekkoon sunu kër ndey ak sunu kër bàyyi, Serigne Touba du nu gis. Te amul kenn ci ñun koo xamante ni féete nga Serigne Touba fenn. Baatub liggéeyal Serigne Touba danoo mënta am baat bu ko wecc, waaye koy liggéeyal yaa ngi koy jariñ. Te kenn ci ñun koo xamante nii xam nga Foo féete Sëñ Tuubaa ak loo koy defal loo xamante ne boo bàyyee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñàkk ko amul. Kenn ci ñun koo xamante ne boo génnee yoonu murid, yoonu murid yëg ko amul. Te ku Sëñ Tuubaa génn ci yow dara dootu ci des. Kon nan góorgóorlu ci sunu taalibe, sunu diggante ak Sëriñ Tuubaa, te jox ko sunu bopp, te bàyyee ko sunu bopp, te bàyyee Sëñ Tuubaa boppam. Lii xew jamono tey jii, sëñ bi waroon na, sëñ bi wartoo na, lu tax sëñ beeg lépp ak sëñ bi, lu yàqu lool la, te ñun ñi rek noo yàqu, waaye dara Sëñ Tuubaa mu sa yàqu. Te ña daan gëm a ngi gëm, ña daan jàpp a ngi jàpp, te Sëñ Tuubaa la mënoon démb barki démb, tey jii la ko gën a mën.
Mbokk yi, gannaaw ba ñu santatee Yàlla, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla bu mu doon suñu mujj jotaay ci kaw suuf. Yàlla mi def lii nag du fi jóg mukk, te na mu ko soobe ak na mu ko neexe rek lay doxe. Wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna naas. Kon mbokk yi, ñu ngi yëkkati kàddu yoo xam ne suñu xol lañ ko tubbe, waaye mu mel ni jógewul ci ñun, ma nga jóge ca fa ñu jóge ak fi ñu ñëw. Waaw, fa ñu jóge ak fi ñu ñëw la kàddu yi rote. Gaa yi nee nañ nag ñii daal bokkuñu ci, ñii daal li ñu nekk yëpp bidaa la. Ma ne leen bala ngay xam ne ñii bokkuñoo kenn, bala ngay xam ne bokkuñoo kenn, pap indi photo maam borom Touba bu Cheikh Al Hadji Malick, maam Bou Kounta, mag ñu baax ñëpp rene. Ñoom ñii wax nag nga teg seen photo maam. Ku ñëw ci Serigne Bamba di nga raay fóot, ku ñëw ci Alaaji Malick barkeelu ci, ku ñëw sa maam ne kii kan la, nga naan ñëpp a yem. Nga ne ñëpp yemuñu de, wallahi alazim, ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Ñii li ñu defal Yàlla, li ñu wax Yàlla, wax ko yonent bi Cheikh Al Hadji Malick lu mu walaysa nafun ala xubbin wa taabian muxtaari. Kan la waxal? Waxul baayam, waxul kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh Ahmad Bamba lu mu wax? Ah, Xaadima Mustafa. Seydil Hadji Malick sa soppe ba, xas naa Pape, loolu dama koy bàyyi ak yow. Xasida bi mu def ba muy Maodo bu Cheikh Al Hadji Abdou Aziz, ba muy ndaw étudiant nekk ca Caire, ci la def xasida bu rëy ci maamam Cheikh Ahmad Bamba. Papa dina ci ñëw, dama ciy bañ a dugg. Fa tabarakallahu. Kon mbokk yi, dañu rafetal, mag ñi rafetal nañ ba jóge fi, bañ a jël tariixa yi. Alaaji Njaay, amati nga ndam, ndamu lislaam feeñati na. La ko waral nag mooy jotaay bii. Doo xam kii kan la, kii fan la bokk, te nii rek la. Bu dul nii naka la? Hakada hakada wa illa fala la. Mbokk yi, bu dul nii naka lay doon? Daje, waxante lu baax, soppante, bëggante. Yàlla nee na inna alxasanaati yuzhibna sayyiatihim, waaye fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanaat. Yooyu nag fii rek nga ko mën a amee ci jotaay yu mel nii. Kon ku fi jógeti, suñu borom nee na la bàkkaar day amatoo. Waaye li ci gën a doy waar mu ne bàkkaar ya nga defoon sax danaa ko ëlbati defal la ko yoon. Lañ fi waxtaane? Mag ñu Yàlla gërëm, mag ñu Yàlla baaxal. Ñu ne daal tey nañu daje sargal leen, fàttali leen. Te ñoom it Yàlla defal na leen loo xam ne defaluñu ko, ndax ñoom ñëpp tey seen teewaay mi ngi fii. Kon la fiy jëriñe mooy am yar, déglu luñ fi wax, boo demee nga jëfe ko. Su ko defee incha Allah du ma guddal, waaye dañ doon feddali kilifa yooyu liñ ñu wax, muy Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz. Fa tabaarakallah, lii décoration bi moom ngeen ko jox, ndax moo piloté bés bi te amoon yéene, wallahi alazim, moo doon teew fi. Mu ne ma soo demee waa Jurbel a nga fa, ñëpp a nga fa, daayira yi bul bàyyi kenn. Ñetti kaar la soxna yi def. Jigéen góor ñi moom li ma xalifa bi wax rek ne ma boo demee ci jotaay bul ma nuyul góor ñi de. Ma ne ko waa sëriñ ku ma lay ñëw, xalifa général moo koy wax de. Billahi alazim, fu mu ma yónnee danaan ma boo demee daal góor ñi bu ma leen nuyu. Ma ne ko waa sëriñ lu tax? Mu ne ma dee ma nuyu jigéen ñi rek. Bu toogee këram di recevoir góor ñëpp ci suuf la ñuy toog, jigéen ñi ci kaw. Ah, moom Serigne Babacar dafa fonk soxna yi. Billahi alazim. Beneen bi ci des, fonk soxnaam bokk na ci Cheikh El Hadj Abdou Aziz. Ku ci nekk ci soxnaam yi bindal na la poème, bégale la ko ngir yonent bi li mu daan def, ndax moo ne inna xubba nabi xaalata laxmi wa idaami wa damma doona riyaay.
Haja shawqi li xubbi xayril baraya mutxari lutfi akramil kuramaay. Kan la waxal? Seydina Muhammad. Nee na dem na ba man yëg naa ne sama deret man da baax su doon tuuru, da ngay gis ci biir deret ji sopp sama cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu nekk jagleel na ko jigéen ñi. Moo tax xalifa bi fonk soxna yi. Te mbokk yi, Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh fa lay tëjee. Moom mi nga xam ne moom ngeen sargal tey, est-ce que xam nga Pape, góor gi da daan dem marché di duggi? Billahi wallahi tallahi, billahi, góor gi ànd naag moom 28 ans. Maay fanaanoog moom, maa koy jox mu lekk, maa koy defal lu bari. Billahi alazim, da daan dem marché poisson. Billahi wallahi, marché poisson bii fa la góor gi daan dem, ne dafay roy yonent bi ni mu daan béggale ay soxnaam. Billahi alazim, xalif général, marché poisson Pape lañ daan dem, mu jënd jën, mooy génn xaalis ne jën bi ñaata, ñu wax mu fay. Suñu paree seras la jëm. Soo waxee mu ne dee leen dugali seeni soxna. Ku bëgg ku boobu aw ma soxna, mu ne ma si fexeel ba soo amee soxna ba bañ a bëgg am dépense, dee ko demal marché. Góor ñi, dee leen dem marché, doo leen manqué dépense. Billahi alazim.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.